Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 14 ci Shawaal, muy weeru kor yi, di fukkeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru avril ci atum 2024. 14 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy teetare watandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yu siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahuma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judaami wa min sharri al asqaam. Allahuma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judaami wa min sharri al asqaam. Xadiisu bis bi: Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku gëm Yàlla, gëm bis penc ba, nay wax yiw wala mu noppi. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Rawahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h35, 5 waxtu yu tegal 35. Tisbaar 13h32, benn waxtu bu tegal 32. Tàkkusaan 16h32, 4 waxtu yu tegal 32. Timis 19h24, 7 waxtu yu tegal 24. Gee 20h35, 8 waxtu yu tegal 35. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h50, 6 waxtu yu tegal 50 simili. Di so 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Yàlla na Yàlla nangul te nangul leen, amin.